أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk julli di, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ngi ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ngi ci ànd ak ba tey waxu boroom xam-xam boobu tudd docteur Ahmad Isa, muy jàjjiwaat jullit yi, di leen soññ, di soññ ay mbokkam, di leen xamal aduna saxul, aduna du dëkkuwaay. Moo tax mu ne ad-dunya manzil bil ijaar. Aduna day, mbokk yi, ñu ne ah, mu ne na ngeen yëg ne kër la goo xam ne ki fa dëkk amul titre foncier, amul bail, amul permis d'occuper. Maanaam ki fa dëkk dafa loué. Àdduna kër la koo xam ne ki ko dëkke na yëg ne moom dafa loué kër gi mu dëkk. Looloo tax mu ne mahma faalta fihi, loo fi mën a def, fa innaka sa tatrukuhu, di nga ko fi bàyyi. Laa ilaha illallah. Fa innaka sa tatrukuhu yawman ma, un jour viendra, benn bis moo ngi ñëw, lépp loo mën a def ci àdduna di nga ko fi ba. Ak lu sa xel dem rek, ak lu sa xel xalaat, ak loo yaakaar ne rek mën nga ko fee def, ak nu mu mën a doon, bisa ngi ñëw loolu dinga ko fi ba fekki sa borom. Dinañu raxas sa loxo ba mu set, ubbi sa gaal, ubbi say compte, càmbar say mbir, sang la ba nga set, raxas la ci àddina bi, génne la ci. Looloo tax mbokk yi mu ne adduniya, àdduna kër la goo xam ne manzil bil ijaar, kër la goo xam ne ki fi dëkk dafa luwe. Tey lii bu leeroon ci ñun rek, sunu dund dana jag, sunu dund dana baax. Bu ñu leeroon ne lépp lu ñu def ci àdduna bisa ngi ñëw danañ ko fi baax, kon wallahi du nu sonn, kon wallahi du nu kër-këri, du nu yàq sunu dund. Tey doomu aadama yaa ngi daw ci ginnaaw àdduna. Ku yéegul ci oto bu rafet da nga naan dundaguma, ku ay jongoma wëragut da nga naan dundaguma, ku ay compte wëragut ay milliards da nga naan dundaguma, ku gàdduwul ay toole ki terrain di jënd rek di xotti di dem da nga naan dundaguma. Waaye xoolal loolu lépp, bisa ngi ñëw dinga ko fi bàyyi fekki sa borom. Mu ne wal axiratu hiya manzilu milkun lak, wal axiratu hiya manzilun milkun lak. Waay waay doomu ndey, waay waay yow sama mbokk julit, alaxira gëla ngay dégg di ko séen te demagoo fa, demaguma fa, est-ce que yëg nga ne mooy kër goo moom? Mooy kër goo moom de. Àddina moom amoo fi dara, da ngaa luwe. Amma alaxira nag mooy kër goo xam ne yow moom nga moom, manzilun milkun laka. Alaxira mooy kër goo xam ne yow yaa ko moom. Kon bu loolu leeree ci yow ne àdduna dangaa luwe, alaxira mooy loo moom, kon mu ne bi yadikal aan binaauhu, maadaama alaxira nga moom, kon léegi léegi nga koy tabax. Fii nga nekk ci àdduna, waaye fii ngay tabaxee sa alaxira. Soo nekkee fii ci àdduna préparé woo, jëndoo dara, jëndoo ay matériel yoo tabaxe alaxira, alku nga, torox nga. Bi yadikal aan binaauhu, fii nga nekk ci àdduna, fii ngay tabaxe sa alaxira, fii nga koy baaxalee, fii nga koy yéwénalee, fii ngay jubóog sa borom. Kon nga lawaay yow sama mbokk, góor nga wala jigéen, fal tuxsin albina, rafetalal tabax bi, tabaxal sa alaxira. Fii ci àddina nga koy tabaxee, waaye rafetalal tabax bi, nang koy tabaxee na rafet.
Fii ci àdduna sax boo fi tabaxee kër goo xam ne baaxut, ku la romb sikk la, ku la romb ŋàññ la, ku la romb wax la lu bon. Rawatina nag àllaaxira, bis boo fa tabaxee kër goo xam ne nanga ko tabaxee baaxut, bis boo taxoo àdduna dëkki àllaaxira di nga réccu. Kon yéen samay mbokk, di leen sant di leen gërëm ci ba ngeen xamee ne àllaaxira lañ moom, dañoo war a tabax loolu, ngeen tabax ko. Jazakumullah xeyran.